Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam, ci seen sant, di nuyu waa Médina, rawatina waa Guy Mariama Penc mi nga xam ne fii la jàkk ji nekk. Le 11, maanaam àjjuma bi passé, la def un an bañ ko ubbeeg léegi. Ñu si sant Yàlla bu baax a baax. Li nga xam ne moo war na suñu daje bi du tontu du dara, mais dañu bëgg a xamal rek àdduna, parce que dafa am lu fi xew, wër na àdduna bi yëpp. Ci loolu dong la ñu bëgg a wax. Man damay introduire, après ma bàyyi maam Ousmane Sy mi nga xam ne moom, c'est lui qui gère la commission de culte, c'est-à-dire la commission religieuse, mu wax si. Alors ma dama si introduire rek, joxe ci quelques éclaircissements si ndigalu ki nga xam ne mooy le président Mamour Diagne, si ndigalu imam yi nga xam ne seeti nañ leen ñoom ñëpp démb, parce que dafa am affaire bi, dafa am benn sensibilité boo xam ne ci àjjuma ji li fi xew si bayaan bi. Mu am suñu benn jarbaat bu doon bayaan, ñun ñii ñoo ko fi indi muy bayaan, mu wax fi loo xamante ne vraiment lu saafawoonul la ak li nga xam ne moom la ñu tëralee si jàkk ji. Parce que man, je crois que bayaan bu ñu koy wax, da ngay wax actualité, te actualité boo koy wax, loolu naam sax si la bokk. Mais xam nga ab féete moom, boo ko wanee ba ñëpp di ko gis, nga am noo sa doxalee, noo sa waxee ba ñëpp di ko commenté. Loolu damay bëgg a wax ne jàkk ji, yoonu jàkk ji nekku si. Ba pare, li may gën a mettitlu mooy y a une préméditation, parce que jàkk ji dafa am ay kilifa nuñ ko tënkee, dafa am président, y a un bureau. Alors ñu am ay commission, ay présidence de commission. Donc y a la commission finance, y a la commission culte, y a la commission entretien et cetera, man nga xam ne maa ko yor, ak la commission organisation. Noonu la jàkk ji tëddee avec les charges, mooy ñoom Baba Niang, ñoom Adama Diouf ak ñi fi nekk ñëpp si jàkk ji fii. Alors ñu fi daje di ko waxtaane, lu fi xew dañ koy waxtaane ba ñu mun fi jël une organe de presse dugal ko si jàkk ji, kenn yëgul, amul kenn ku ko yëg. Ñu mën a toog fii di def bayaan, bayaan boo xam ne lu bokkul si ñun nu ñuy tëralee suñu bayaan. L'histoire retiendra jàkk ji depuis de 1914 lañ ko ubbi. Jàkk jaa ngi doog a am lu ko metti, mooy le 11 août bi nga xam ne si la jàkk ji amee un an. Donc kooku l'histoire retiendra. Comme li ma wax rek, du ñu dugg si ay détails, parce que le diable est dans les détails, te loolu ñun intéressé wuñu. Mais damay wax rek ne nit wax dafa am solo, communication c'est très important. Te nit dana yaakaar ne dafa xam, te fekk moom xamul ne xamul. Loolu yëpp ci wàllu communication la. Di nga gis luy indi musiba, nga am noo ko communiquer ba mu saafaanoo ba réglé. Nga gis loo xamante ne amul benn problème, mais nga am noo si communiquer ba mu indi problème. Donc communication, nit ku nekk war nga ko jàng. Te nit ki bu fekkee ne da nga am une voix autorisée, ngay wax, nit ñi di la déglu, da ngay apaiser sa wax, nga am di bañ a élever ses vibrations vocales. Mais même booy wax jàmm sax, on a l'impression que tu es énervé et ça c'est pas bien. Xale bi daal suñu jarbaat la, suñu doom la, yéenewuñ ko saafaan, parce que bu ñu ko yéene woon saafaan, duñ ko woon ne ko ñëwal nga jéggalu, mu ne moom du jéggalu. Ci loolu nag lu ñu gën a metti la, parce que ñun imaam Maodo Mbaye mi nga xam ne moom mooy imaam principal bi, imaam ratib bi, am na ñok moom fii problème, toog ak moom, la mu jàppoon yëpp mu bàyyi ko si waxtaan ba jubóo. Imaam bi nga xam ne mooy adjoint am di Oustaz Soñaan, mus na fi bayaan fii, lakk olof si bayaan bi, si xaw ma pardon, si xutba bi, ba ñu waxee moom dafa jéggalu. Donc ndegam ñooñu ñoo ko mën a jur, ëpp ko xam-xam, di ko jàngal, mën a nangu loolu, parce que nit ki doo da ngay am ego baaxul. Nit ki da ngay wàcc sa bopp, Yàlla yëgal la. Waaye yow doo bayaan, nga fekk foo xam ne sa ay morom mu bàyyee fi nekk, sa ay morom mu ndeyee fi nekk, sa ay morom ñoo fi nekk, da nga war a jox ñëpp cër. Xale bi suñu jarbaat la, amuñu lenn luñ koy toppee, mais dañu bëgg a wax rek ne responsabilité jàkk ji génn na si boppam, amul kenn ku cautionné li mu def.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki téléspectateur Dak Médina yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq bu baax, di fas yéene rek yëkkati kàddu ci ndigalu imaam Alhaji Maodo Mbaye Ak président comité de gestion bu mosquée Guy Mariama Penc, muy colonel Mamouri Diagne. Kàddu yi may yëkkati nag, dama koy yëkkati rek ci lii nga xam ne xew na fi àjjuma bi ñu génn. Man, Yàlla dogal na man maa jiite commission religieuse bi. Kon damay wax ci côté boobu. Li may jëkk a def balaa may wax dara mooy baalu la communauté Guy Mariama Penc, képp ku fi jullee ak képp ku ñuy bàyyi xel, donte la nekkoo fi, soo d'accordul ak ñun rek ci li fi xew rek, ñu ngi la ciy jéggalu bu baax a baax a baax. Di wax ni jàkka ji moom ndey ji seex la. Ndey ji seex nag dafay jaboote, waaye ci biir njaboot googu mu jaboote, ñun ñëpp ci njaboot googu la ñu bokk. Kii tax ñu toog fii muy sunu rakk, ci njaboot gi la bokk. Comme njaboot gi ku ci nekk Yàlla dafa dogal nga am foofu féete, jàkka ji moom amatul droit jël position, moom dafa war a taxaw ci digg bi. Taxawaay boobu nag la ñuy feddaliwaat, di wax ni kàddu yooyu mu wax, moo xam njuumte la, moo xam du juumte, waa jàkka ji ñu ngi ànd di setal jàkka ji, ne jàkka ji moom cautionné wul loolu, àndul ci kàddu yooyu, rafetluwu ko, ñu ngi ciy jéggalu nit ñi. Loolu rek laa ci mën a wax.
Mooy Alaaji Maodo Mbaye, di imaamu jàkkay jumaay Medina Guy Mariama Penc. Jumaa ji suñu dooma ko tabax, kenn tabaxu ko. Lu ci waay def it, la nga ci def tabaxu ko. Lu ci suñu doom Alaaji Cheikh Seck def, moo ko tabax, ànd ak mbooloo mi ci lépp lu ñuy def itam nag, lépp lu ñuy def ba nga ca. E wanewul itam ne maa ko tabax, ndax fu nit ñi jëm te nekk ci dëgg mu ànd ca ak ñoom. Daf fay jullee si, daf fay wasifaa si. Loolu jiitu na jumaa ji. Loolu ci seen famille la, seen famille ay doomu soxna lañu. Papaam, maamam laa xamoon, mu ñëw daan ñëw ci jàkk ji di ilimaan. Xam ay papaam ñu nekk ci jàkk ji di ilimaan. Alaaji Maga Sekk ci ñi toppoon ci man imaam bi ci la bokkoon. Nekk taalibe mat ko. Loolu laa ko defee sax. Am na ñoo xam ne sax dama leen ko defee ngir masla, waaye papay Cheikh Seck moom ak mat ak mat mat koo tax ma def ko ko. Biir jàkka nag, képp ku fay def dara, ilimaan moo la ko war a sant. Soo fa bëggee def sa dara bopp, ñëwal waxtaan ak moom. Waaye ja bokk naa ci jàkka ji rek mayu la ngay defe nu la neex te doo wax ak ilimaan. Man nag, wax dëgg Yàlla, groupement bii nga xam ne Ousseynou ko jiite. Loolu xew démb nag, wax dëgg Yàlla, yëguma ko, ndax man dama àjjuma dama tardé. Maa ngi xaar oto bi, xaw ma xalifa di ma wutal taxi, amul taxi, mu indi kan ñu ne oto Ousseynou de dañ ma moo ma yóbbu àjjuma paase. Xaw ma ko woon sax. Bi ma yóbboo ba xaw a jege, munta egg pour ma dugg, ma jullee ci bitti. Bi may toog, fekk na booba waxtaan wi pare na. Xaw ma lu ñu doon wax, fekkewuma ci dara. Waaye santuma kenn itam. Ñoom sax dama leen wax ne bayaan buñ ko fi indee ci jàkka ji pour xamal nit ñi seen diine la, pour xamal nit ñi seen diine la, du leneen. Léegi li ma wax rek, arab yi ñoo ne layinul kalaam xiidal xulóob, wax ju nooy day tënk xol. Sama sëriñ bii, sëñ Malaali Mbay, nee na wax léegi laa ko doon waxaat loolu, nee na sooy wax def na dina am wax yoo xam ne dina am loo xam ne boog lu garaaw lay doon, lu garaaw a garaaw a garaaw. Mu ne nga am noo ko waxee mu jur jàmm, woyof, te bu boobaa da ngay nooyal sa kàddu, woyof. Loolu la ku ñu yilif ku ne noonu la war a waxee ka yilif, wax ju nooy, ju lewet. Même bu tàngalee, nooyalal, lewatal, jàmm lay jur de. Waaye bu tàngalee nga tàngal, ay lay jur, te yow mi néew doole yaa ciy mujj.
Man sant mu kenn, ndax damaa defe ne nit bu xawee yeewu ci xam-xam ba war a mën a waar nit ñi, dana war a xam ni muy waxe, dana war a jàng ni muy waxe. Waaw, parce que téere yi dañuy jàngal nit ñi ni ñuy defe, ni ñuy jaamu Yàlla ak ni ñuy dundee. Du caaga ni ñuy jaamu Yàlla rek ak ni jikko yi ñuy dundee. Téere yi dañ koy jàngalaale jëflante yi. Waaw, dañ koy, lii mooy defar àddina, mooy defar lépp. Man nag, wax dëgg Yàlla, li ma ko ci mën a wax conseil daal mooy dafa juum, dafa juum. Su ma sañoon ngeen jéggal ko ndax dafa juum. Te it dafa wax a war a juum, ndax jàng taxula yeewu. Jàng boo jàngewul ca daara ja, xanaa góorgóorlu fii rek di jàngi di ñibbi si seen kër, doo amuloo daara, ay taalibe yooyu waxtaanal, yooyu taseel, yooyu tëddal, nangam nangam. Boo ca jógee, du tee sa réer day des, sa yaradiku day des, sa xamadi day des, parce que am na yu bari yoo xam ne doo ko xamee ci njàng ma rek. Sa morom yi ngay da taseel, kilifa gi la yilif foofa, ñeneen ñi deful naka sa dul noonu, ñu di leen jubbanti, ca nga koy jëlee. Daal wax dëgg Yàlla, santuma kenn mu waxe waxin wu ñàng, santuma kenn mu waxe waxin wu tegginiwul, santuma kenn mu laal góomu kenn. Boo waxee téere yi, waxal nga ñëpp, ki jub ak ki jubul yëpp laal nga leen, parce que téere yi ñëpp lay waxal. Waaw, moom daal ñi fa des itam noonu rek, nit ñi moom kenn moomu leen. Soo jaaree foo xam ne fii noonu la, ñu ko gërëm la. Soo fa jaarul itam nag ñu wax ko. Waaw, bayaan bi nag du farata, du sunna, du farata, du sunna de. Mënees na koo ba bu teguwul ci yoon, bu teguwul ci yoon mënees na koo ba de. Bu mu yàq, bu mu féewale, bu mu dara, defar moo tax ñu def ko kese. Su jurul defar rek mën nañ ko arrêté. Waaw, bu jurul defar rek mën nañ ko arrêté, waaw.
Naaw ba ñu dégloo imam Maodo Mbaye sànq, ba ñu fa demee, maam Ousmane ma wax, maam Ousmane wax, parce que man maa doon introduire la nga xam ne moom la commission bi téye jàppandi si, parce que dañ ko woo ne ko ñëwal ñu waxtaan. Bu jéggalu dee am nga demander excuse. Excuse bi sax doo ñu ko demander ñun, mais da nga koy demander pour la communauté. Alors donc comme loolu moom nee na moom du ko def, il assume, il prend ses responsabilités. Ñun it dañu jël suñu ay responsabilités. Donc si wàllu sanction, dootu fi bayaan. Waxtaan bi mu daan waxtaan fii si burdu bi, arrêté nañ ko. Ñaan gi mu daan ñaan si xadratu juma bi, arrêté nañ ko. Daanaka responsabilité bépp boo xam ne amoon na ko fii si jàkk ji, arrêté. Ñu bari nag dañ may interpellé naa imam bi, mais il n'a jamais été imam dans cette mosquée, il n'a jamais dirigé une prière. Donc may wax ne loolu daal, sanction bi moom la bureau bi jël. Bureau bi nag, c'est la haute instance dirigée par le président Mame Mory Diagne. Alors Mame Ousmane yor, n'est-ce pas, la commission, n'est-ce pas, culte, c'est-à-dire la commission religieuse. Déthié yor la commission de l'organisation, Maguette Diagne yor la commission finance, man mii maa yor le suivi et l'entretien de tout ce qui est travaux au niveau de la mosquée. Kon nag décision baa ngoog, ñu ñoom ñun nañ ko déggandoo. Encore une fois di baalu encore ak la communauté, ñi nga xam ne ñoo fi doon jullee àjjuma, mu am trop lu leen métti, ngi leen di baalu ak, di baaluwaat ak, di baaluwaat ak ñëpp. Wasalaam, merci beaucoup.
Medina.